Ñett yi ñu gis seen kon fii ci diwaanu Ndakaaru, 44 ñoo si ñàkk seen ak bakken ci ay bés bi ñu nekk nii. Nga xam ne nag ñoo si ñàkk seen ak bakken 5 si fan yu mujj yi. Ñu ànd seex nanko baka yokku ci taxaw seetlu bu mu ci def.
Sénégal wàññi na ci àjjuma jëlee 1041 cas yu yees ci Covid 19, di firndeelal law tey mbas mi, rawatina cas communautaire yi. Tey jilee toll na ci 886 cas. Bi ayu bés bi tàmbaleeg léegi, 3765 cas yu yees la ñu wàññi, te boo ko seetloo, 2528 ñu ngi ko nemmeeku ci Dakar bi nga xam ne fi la coronavirus bi wéy di lal basang. Ni ki démb, 8 bakkan ñoo rot ci ayu bés bi, 44 bakkan ñoo ci rot dalee ko dimanche. Saa si 43 doomu aadama ñoo ne ca Sowetaas. Fi mbas mi dugg seeg léegi, 55,861 doomu aadama ñoo jota laale ci mbas mi ci Sénégal. 44,611 ñoo ci jot a wër, 1264 ñàkk seen bakkan. Ci bésu tey bile toll nañu ci 9,985 yu des di tëdd ci l'hôpital yi. Niki démb wàññi nañu 1629 doomu aadama ñàkku nañu, yóbbu lim bi ci 622,940 doomu aadama yu ñàkku ci réew mi.
Ba tey ci mbas mi fi ñu ci toll, ndax xam ngeen ne kon ñàkk mi nga xam ne ñu ngi koy oowee Johnson and Johnson, mu mel ni kon jëwriñ ñu dénk wàllu wér-gu-yaram Abdoulaye Diouf Sarr dalloo na ko woon ni ki rek talaata bi wees, moom si turuk njiitu réew mi. Ndax xam ngeen ne kon nguurug États-Unis ñoo ñu may lu toll si 151,200 yu toftal 200 ci ay dose vaccin Johnson and Johnson. Gouvernement bu Amérique moo ñu ko jébbal. Lim googee dana tax nag ñu mën a maanaam askan wi dem ñàkku ji. Ni ngeen koy gisee si image yi sànq nii rek, ñu ngi woon sa Philippe Maguilen Senghor ngir nag door ñàkk askan wi ci Johnson and Johnson googee nga xam ne réewum États-Unis moo ñu ko may. Jëwriñ ñu dénk wàllu wér-gu njortees na ni kon 9 million see doomu aadama daañ mën a rek ñàkku ak li nga xam ne mooy dose yees yi di ñëw. Di ngeen koy gisee ni ci image yi sa Philippe Maguilen Senghor. Mu mel ni it ñu ngay xaarandi si njeextalu weeru juillet bi ñu nekk lu toll si 300,000 ci ay dose vaccin ngir nag askan wi mën a dem ñàkku ngir mën a mucc ci li nga xam ne mooy jàngoroy coronavirus gi. Ba tey si jàngoro ji la ñuy des. Xam ngeen ne kon bëri na si ñu ko amee ñu nekk kër docteur, waaye it am na si ñoo xam ne dañ leen wax ñu des seen i kër, ñu daal leen di faje à distance. Loolee nag ñu bëri am xel da cee laam-laamee, waaye terew ñu su bëri ñu nga cay wër ba léegi, ndax nag seen i kër lañ leen di faje. Docteur ba dafay jokkoo ñoom si téléphone, waaye nag sa mujjantal ko faw ñu defaraatal leen test buy firndeel ni kon wér nañu. Ñu ànd si Ajaratu Aysa ñi ngi ci ay leeral.
Ngir aar askan wi ñu bañ a loru ci jàngoroy mbas mi, waral ñu taxawal lii di prise en charge à domicile. Ci biir loolu, famille bi war a respecter mesures barrières yi ci wetu prise en charge médicale bi ñuy wax extra hospitalière. Li ñu ci jublu moo di docteur bi dina woote di xam malade bi naka lay évoluer, yan jafe-jafe lay jànkonteel. Moom docteur bi nga xamee ne dafay faral di faj ñi feebar jàngoroy mbas mi, dina ko yónnee ab ordonnance jaarale ko ci xarala yi, muy téléphone wala ci WhatsApp ak yu ni mel. Waaye bu fekkee ne malade bi dafa gën a feebar, dem ba jafe-jafe yi nga xamante ne moom lay dund gën a tar, dafa laaj docteur bi déplacé wu ñëw jël si ko, yóbbu ko ca centre de traitement yi ñuy fajee mbas mi. Ak jàngoro ji ampleur bu mën a am ci sa yaram, balaa ñuy wax ne diw mii wér na, dafa laaj mu def ay test. Docteur bi di firndeel ne jàngoroy mbas mi jeex na ci yaramu kii feebaroon. Ajjumay tey 23 ci weeru silet, ñii jotul woon a pikiru ci jàngoroy Covid yi mën nañu am yaakaar ne amal nañu lancement vaccin Johnson Johnson ca centre de référence Philippe Maguilen Senghor.
Jaajëf Ajaratu Aïcha Ñing. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di nañu koy nemmee ko fii ci réewum Sénégal, ba ñu amalee fête ba noppi, sa lendemain ba, maanaam sa ëllëg sa, ñu sa bëri du ñu dem liggéey, dañuy toog seen i kër continuer noppalaku gi. Noonu la ñu ko nemmee ko it gannaaw tabaski ji. Loolee nag pertement bu rëy lay andi fii ci réewum Sénégal. Bu ñu koy xayma ci koppar, 40 milliards suñuy koppar sa la war a toll. Ki nga xam ne xelam dafa màcc jëm ci wàllum koom, moom économiste la, dafa gis ne moom Mor Gassama loole nag faw nguur gi jóg si teg ay pexe yu nga xam ne ni mboolem ko amul permission warees ngaa mën a nag delluwaat ci bërëbu liggéeykaay soobu ci waar wi, ndax pertement boobee it gàllankoor dong lay andi suñu koomum réew. Ñoo teewlu ay kàddoom moom Mor Gassama yu nu sabalde.
Loolu moom seetlu nañ ko, daanaka nit ñaa ngi koy commencé tàmm sax. Buñ jógee ci fête bu mel ni Tabaski, ci ëllëg sa, ci gannaaw ëllëg si yëpp, daanaka nit ñu bare bare duñu liggéey. Loolu nag baaxul ci koomu réew, ndax boo xoolee par exemple li ñuy créé ci richesse ci at mi, boo ko divisé ak nombre de jours yi am ci at mi, daanaka da ngay gis ne perte bi entraîné day varier entre 40 ba 42 milliards. Xam nga loolu donc bari na lool ci am réew, surtout réew moo xamante bu néew doole comme Sénégal. Moo tax nit ñi certes kenn mu leen a tere fête ndax mbirum diine la, waaye tamit boo feetoo ba pare da ngay continuer liggéey, ndax boo bëggee jëm kanam, boo bëggee seeru jëm kanam, ala kulli àll amul ñaar amul ñetti gis-gis, benn la rek mooy liggéey.
Ñu àddu jëmale ci ndongo yi nga xam ne ñoo nekkoon ca CM bu Hann, gannaaw ba ñu xamee ne kon école tëj na, ñu xotti woon seeni cahier sànni ko ca cour ba, jaxase table l'école ba. Loolee nag gannaaw ba ñu amalee ab ndaje, ñenn ñi dañoo jàpp ne dañ leen war a dàq, waaye nag conseil de discipline bu l'école ba dana mukk du sa dal. Noonee sax la kuréel gémba kon waajuri ndongo yi, étudiants yi di gisee. Ñoom waa UNAPAS ne nañ dàq bi nag du solution, nañu ko waxtaanee seen biir, donte ñu ngay ñaawlu jëf ji nu mel. Abdoulaye Fane ay kàddoom ak Younous Sabalde.
Jël nañu ay proposition dal di koy soumettre pour que lu toll ci 20 ndongo ñu dal di leen dax. Ñun loolu mënuñu ko nangu, ndaxte dafa mel ni mbir mi dañu ko jëlee fitna ba pare dal di gaaw, te loolu aussi ñun wax dëgg Yàlla loolu moom mënuñu ci ànd. Li ñuy demander mooy que partie prenante yi ñu dal di toog waxtaan. Ministère de l'Éducation nationale ak société civile am nañu ay organes yoo xam ne yi war nañu mën a régler mbir mi, te du di dem ba dal di am loo xam ne lii mën nga mettre en péril avenir ak lu mat 20 ndongo yoo xam ne ñu def ay sixième ak cinquième. Leneen li ñu ci jaaxal mooy nan la ñuy def ba lu toll ni gendarmerie ñu koy convoqué ci ay réunions yooyu jël ay sanctions.
Ci wàllum jàng mi la ñu desandi ak professeur yi nga xam ne ñu ngi nekk sa Touba di jàngale wàllum comptabilité gestion sa centre de formation professionnelle ba fa nekk. Nee nañu 12 at ñu ngi koy jàngale, gisuñu benn avancement, plan de carrière na leen rey. Looloo sabab ñu sàkku seen ba jëwriñ mu gestu leen, dugal leen ci fonction publique bi, ndax mérité nañu ko. Dañuy dóor waar te nag amuñu si xàjjaax seen, kon nag nañu leen dugal ci fonction publique bi. Loolee mooy seen ak sàkkuteef. Anta Gaye yor seen kàddu, ñu teewlu ko Abdoulaye Diagne.
Naa ne 12 ans ngi nii ñu koy ñaxtu, parce que ay professeur comptabilité ak gestion ak professeur informatique yoo xamante ne lañ dañ nañu du ngeen def formation diplômante tant que amu leen master. Ku am 12 ans d'expérience, yaakaar naa ne am nga ay compétences. Léegi nag ñu privé ñu ci formation diplômante bi, 12 ans ngi nii ñu toog. Loolu la ñuy revendiquer auprès de suñu ministre monsieur Dame Diop pour mu gestuñu. Mais nag Olof dafa wax ne pesum kanam la boroom a koy fajal boppam. Loolu moo tax ñu ñëw war a jàkkaarloog suñu ministre monsieur Dame Diop, di ko ne dañ koy ñaan mu gestuñu, parce que nag ñun ci ay agent lañ te ñu ngi koy servir. Parce que insertion bii ñuy wax, entrepreneur ñi nga xamante ne ñun ñii ñi nga xamante ne ñooy jàngale entrepreneuriat, ñun ñoo ci nekkoon. Jàpp nañ ne ñun mër kenn mënta wax formation professionnelle ak insertion des jeunes te boolewuñu.
Ñu desandi sa diwaanu Touba ak uude ya nga xam ne ñoo fa nekk, dañoo gis ne jamono ji seenub liggéey ci ay jafe-jafe képp la ñu say jànkonteel. La ko waral moo di la ñuy jëfandikoo di ko liggéeyee derrière lu xeetoo lépp yokku, te loolee nag nee na ñu faw njiitu réew mi taxaw si wax si lu ko mooy nag ñu su bëri nañ ñàkk seenum xëy. Ñu ànd si Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf ba tey woon seen ak ñaxtu.
Ci Touba, uude yi nekk ci ay jafe-jafe yu métti ne mënatuñu, damm nañ, tàyyi nañ, tax ñu xëy takk ay brassard rouge di yuuxu seenu méttit.
Toile, col, crêpe, kawsu, yooyu yëpp niñ koy yokkee dafa jéggi dayoo. Lu daan jar 5000 dem nañ ba di ko jaay ay 8000, ay 9000. Yooyu mbir façon yokku moo ëpp.
Jamono yooyu le ñu ànd ak naqar ne.
Macky Sall bi ñuy nekk ci leen ñëw na fa defal ay programme am ne bu ma gañee réew mi lii laa leen defal. Kon moom jafe-jafe yi xam na ko. Kon nag moom bu fekkee loolu dafa dem ba jël réew mi daal nuy war, kon boppam rek la war.
Tëkkuwuñu, dugguñu ci ay gaal, gëm nañ seen bopp. Kon nag dañ leen jàppale ñu liggéey.
Mën a jëmmal yéene ya liggéey tekkee ci Sénégal.
Crochet soo mosaan am 800 dong am ko, waaye léegi ay 1300 wala ay 1500, loolu c'est pas normal, lépp ci matériel bi la nekk.
Liggéeyub uude nekk ci jamono yile ci guddi gu bët setagul ci Touba, ñu bari ci xale yi bàyyi nañ métier mu ni mel, jawali yeneen métier ngir mën faa gis seen bopp.
Ñu bawoo sa Touba wutali sa commune bu Patar, sa diwaanu Fatick la féete. Foofee askan wa dañuy laaj ndax ci réew mi la ñu bokk am dañu leen saa boolewul am rek dañu leen fàtte, ndax nag jafe-jafe fa nekk bari na lool, kenn fullaalu leen. Gox ba amul benn équipement boo doxantoo ba ca poste de santé ba bërëb fajukaay ba ñëw dooleeku sa la nga xam ne njiitu réew moo leen ko diggoon jëm ci yoonu Kër Martin ak Waxal Jàmm. Yoon woowee dafa jagadi te lañu leen sa diggoon ba fii France daal di xëddeen, askan wa wàcc sa mbedd ma doon sa ñaxtu. Ñu ànd see Xalin ba daxa Sonko.
Ci ab jano bi ñu doon am ak taskatu xibaar yi, askanu Pataar ñoom nag jamono ji mere nañ lool gouvernement bu Sénégal, ndax dañoo jàpp ni diggé yi nga xamante ne moom la jëloon soxal yoon bi ñu war a defal jógee Kër Martin Waxal Jàmm ba léegi furaas.
Suñu yoon bi jaaree Kër Martin Waxal Jàmm, Patar, war a jàll ba Ngoye, gis nañ ne de 2014 du moins lañ entamé travaux yooyu, te jusqu'à présent travaux yooyu dañ kaa bloqué.
Gannaaw yoon bi, yebbi nañ seen yeneen jàmbat yi nga xamante ne seen dëkk bi moom lay jànkoonteel, rawatina ci wàllu wérgu yaram ak éducation.
Dañoo manqué ay professeurs de qualité, manque ay salle de classe, manqué lu bari loo xamante ne daal lycée bi yellool na ko, te jusqu'à présent loolu warul mën a nekk. Patar li mu polarisé bari na lool, ba gis nañ ne war na mën a am centre de santé.
Askanu Pataar ñoom jàpp nañ ni lii ab yëglu la rekk, bu dara sottiwul feek ay fan yi néew daañu wane seen bopp.
Mu ngoog sa Pataar janoo la ñu woote taskatu xibaar yi sa Ndar goxu mbaaj, ñoom ca mbedd ma la ñu wàcc. La leen metti moo di tabaski ji nanu ko dundee jéggi na dayoo, ndax ñàkkum ndox, robinet ya xaaja guddi la ñuy toog di taataan, te am na sax na muy demee ubbi robinet yi du ubbi, robinet mbedd yi la ñuy dem di buuxante, te ndox ma sellul, biir buy daw lay andil tout tànk yi. Lool moo leen metti woon ba ñu wàcc si mbedd yi mi, rawatina jigéen ñi. Sa Ndar goxu mbaaj ñu ànd Seex Babacar Niang, Jeylani Sarr.
Quartier Goxu Mbacc à Saint-Louis, les populations continuent de souffrir d'un manque d'eau depuis plus d'une semaine.
Amuñu ndox mu ñu naan, amuñu ndox mu ñu sangoo. Ñu wax ni corona bii nga xam ne ñu nu koy dawloo, ñuy wax chaque jour ni nañuy raxas suñu loxo. Ku amul ndox doo raxasu, ku amul ndox doo sangu, te nit ndox moo ko amee. Kon nañ ñu dimbali lay war a suuli.
Les résidents de ce quartier populaire de souligner qu'ils ont rencontré beaucoup de difficultés pendant la fête de Tabaski avec ces coupures.
Mu ngoog ñu jégalu ci kàllaamay nasaraan gi, du ñàkk di ngeen ko am suñu yeneen jotaay xibaar ci kàllaamay Kocc. Ñu wutali àddu jëmale ci wàllu politique. Foofee sa diwaanu Kaolack, ñu gis ne kon jongante gox-goxaan yi ñu dëgmal, bëri na ci ay waay politique yu fa nam samp seen ak ndënd ngir nag jiite mairie ba. Loolee nag jàpp leen ni bëri na si ay candidat xuusma ñàpp lañ leen di woowee. Loolee nag faw ñu tegal leen programme bu leer ngir ñu mën leen a dénk seen i carte. Loolee askan wa ñoo ni gisee, rawatina Cheikh Ibrahima Diallo, moom nag secrétaire général bu parti Justice Développement. Dafa gis ne kon nag askan wi bu ñu xippi seen i gët di xool te bàyyi waay politique nañ leen di naxee, ndax nag ku fàndiwul programme bu wér te wóor jarul nag ñu koy votel di ko teg sa maire ba. Kaolack di gën a dellu ginnaaw. Cheikh Ibrahima Diallo ay kàddoom ak Alioune Kane.
Ay candidats yoo xamante ne c'est des aventuriers, du nit ñoo xamante ne am nañu bagage intellectuel laa ci jublu. Ay genre commerçant, ay lobby ñoo nekk seen gannaaw rek pour bëgg a perturber, yàqal président de la République politique. Moo tax ku ne di wàcc di génne ay xaalis di sànni di kii. Kaolack, Sénégal laaj politique boobu, loolu laaj politique boo xamante ne da ngay tëral ay xalaat, xalaat yi nga jëfee ko, nit ñi gis ci seen bopp, gis avancement yi ci seen bopp. Loolu la politique boobu la ñu soxla. Soxlaatuñu politique gaspillage xaalis, di jël xaalis soo joxe di ngay joxe da nga jël junney fois am ci dara nit ñi, da ngay mucc dara da nga jël sa nit ñi di génne ci dëkk bi, da nga ko jël. Soxlaatuñu boobu genre politique.
Ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram. Xam ngeen ne kon door nañu ni ki tey ji jongante Jeux olympiques yi foofee sa Tokyo. Sénégal nag 10 ci ay élément la fa yóbbu di ay athlètes, ñu war ko fa nag teewal ci yenn ci ay discipline. Jort rafet na kon mënees nañu sa am dara. Ñu ànd Cheikh Abdoul Aziz Sow Dabakh.
10 athlète sénégalais ñooy teewal mim réew ci Jeux olympiques yooyu di amee ca Tokyo, doon capitale bu Japon, muy François Mendy 110 mètres et Henri Bandiaky 100 mètres, Ibrahima Diaw tennis de table, Jean-Pierre Bourhis ci canoë kayak, Mbagnick Ndiaye judo, Jeanne Boutbien ak Steven Aimable ñooy fare ci fey mi, Ndeye Binta Diong ci escrime, Adama Diatta bëre, Chiara Costa tir. Jeux olympiques yooyu ñu ngi door tey ji ci àjjuma ji, waaye nag Covid 19 bi taxoon ñu dàkku ko at ci ren ji. Yooyu les Jeux olympiques, bu ñu sukkandikoo ci ambassade bu Japon fii ci Sénégal, nee na ñu dinañ def seen kéem kattan ba mu nekk ndaje bu mag te mucc ayib gannaaw bi fa wopp bi duggee ba tey. Ñu ne nag épreuve dinañ ko amal ci sàlloog lépp luy mesure sanitaire sécurité ngir athlètes yi fépp fu ñu mën a jógee ci kaw suuf ñu amal seeni jongante ci anam yi mucc ayib. Épreuve Jeux olympiques yooyee 8 fan ci weeru août lay jeex. Gannaaw gi dina ci topp lu ñu duppee Jeux paralympiques, ñu jagleel ko ñi amee laago, 24 ci weeru août jàpp 5 fan ci weeru septembre 2021. Ñetti athlètes ñoo ci teewal Sénégal, muy Youssoufa Diouf ci athlétisme lance javelot, Ibrahima Sey taekwondo.
Ak Fatou Kiné Ndiaye, athlétisme lancer poids. Ci fàttali, ci 13eel bi yoon bu Sénégal di bokk ci yooyu Jeux olympiques, benn médaille d'argent rek lañ ci jot a am. Ki ko fi indi woon di El Hadj Amadou Diaba ci Séoul, ci Corée du Sud, ci atum 1988.
Jaajëf Abdoul Aziz Sow Dabaax, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi, di jéggalu li nga xam ne moom mooy li yéen kaay xëy fësal, mënu leen ko am. Du ñàkk nag di ngeen ko am si sunu yeneen jotaay xibaar wala ëllëg. Jaajëfal leen si teewlu bi. Juma mubarak, ñu bàyyi leen ngeen weex programme Sen TV.